Allah dañuy takk sama sœur be.
Encore mariage.
Abi dañ koy takk, date bu baax bi laa lay tegal nii. Samedi bi di ñëw bi ci topp lay doon, incha Allah, fële ca dara jàkkaarloo bu rëy. Ok, kon bu ko defee dañuy daal di fataxal saa daal di continuer ànd ak gars yi. Ñu ngi béggee waa AGET.
AGET.
Association bu baax bi.
Waaw.
Ah, maa leen di ziar, leen jaajëfal bu baax a baax. Di am contentement, mbégte ci yéen ci saa su ne ci seen taxawaay. Fu ngeen woo ngeen teew. Macha Allah, kenn du yéen, yàlla seen jàmm yàgg. Ok, kon léegi kan la ñuy am?
Sans plus tarder.
Ah.
Bi passé lu ma jëloon train.
Loo jëloon train?
Non, bateau laa jëloon, dama juum.
Bateau nga
Mais cette fois-ci dama jël train.
Train ngay laal.
Train laay laal.
Express bi wala?
Wagon bi laay jël.
Wagon bi ngay jël.
Ancien mode bi laay jël.
Fan ngay dem?
Ki may accueillir.
Wax ma fan ngay jaar.
C'est un jeune talentueux.
Nee naa la booy baa ngi jógee ba Mbàkke.
Ki nga xam ne ni dañ ne mooy le messie des rappeurs.
Nee naa la booy bi mu ngi dëkk ba Mbàkke Xewar.
Ki nga xam ne lu mu rabul baaxut.
Nee naa la booy bi mu ngi juddoo fii ci Mbàkke
boole ak beaucoup de fans.
Nee naa la booy bi mooy ànd ak gangu Mbàkke Xewar bi.
Loolu leer na.
Nee naa la kooku mooy kan?
Il se nomme tout simplement.
Kooku mooy kan?
MC Diallo Dieng. Non, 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 dama koy jaay, dama koy jaay.
Pareegoon na.
DJ tee ko, DJ tee ko.
DJ, may ma ko foofu.
Dama koy jaay encore une fois.
DJ, fattal ma foofu.
DJ.
Oui.
Da may jëlal côté bi, ma jëlaat côté bi.
Côté ban?
Ñu xoolaat.
Ma xool ba xam.
Sama côté moo show wala sa côté moo show?
Ma xool, est-ce que pare ngeen ah?
Aca.
E pare ngeen?
Sama gars yi, bu leen ma rusloo waay.
Bàyyi leen foofu, bàyyi leen foofu.
Maa ngi seen côté.
Waa gang bi, kaay leen fii.
Waaw, loolu leer na.
Est-ce que pare ngeen?
Est-ce que pare ngeen pour ñu show?
Est-ce que pare ngeen pour ñu show?
Est-ce que pare ngeen pour ñu show?
Defal foofu ma xool. E taxal.
Put your mind in him. Sa loxo yi ci kaw.
Ayca.
Sa loxo yi ci kaw. Un, deux, trois. Wow.
Ayca, ma ñëw fii côté bi, bu fekkee pare ngeen pour Diallo Diéry daal di yéeg. Ñu dem. Une, deux, trois. Fii a gagné.
Fii moo gagné.
Fii a gagné.
Kon sans plus tarder dañuy accueillir MC Diallo Diéry.
Ayca, est-ce que d'accord ngeen Diallo Diéry daal di yéeg? Est-ce que pare ngeen Diallo Diéry def show?
Yeah.
Une.
Salaamaaleykum.
Deux.
Gars yi, maa ngi
Trois. Diallo Diéry sur scène.
Maa ngi bëggee gars yëpp, ma leen di sawdaat lu bëri bëri. MC Diallo Diéry aka The Technical Voice. Sama gars yi, jël ñuy ruube gars yi, ndax Mbacke Bawol ñoo fi dàq rap. Jël ruube, damaa bëgg ngeen taxaw ngeen déglu. Damaa bëgg ngeen taxaw ngeen déglu. Képp kuy dégg rap mu xam ne papa buuru ba MC rappeur yëpp nekk moom moo dugg si. Taxaw leen ngeen cool ngeen déglu. Ok, ñu dem. Tàccul tàccul ñu ngi fii, posé ko tàccul tàccul ñu ngi fii, on s'en fout, jël li ko fekke. Àdduna na tuur ak si biti, yow tàccu ma, tàccu ma, tàccu ma yow, tàccu ma wala si biti, yow tàccu ma, tàccu ma, tàccu ma yow, tàccu ma wala si biti, yow tàccul tàccul ñu ngi fii, posé ko tàccul tàccul ñu ngi fii, on s'en fout, li ko fekke. Àdduna na tuur ak si biti, yow tàccu ma, tàccu ma, tàccu ma yow, tàccu ma wala si biti, yow tàccu ma, tàccu ma, tàccu ma yow, tàccul tàccul ñu ngi fii, posé ko tàccul tàccul ñu ngi fii, on s'en fout, ku del li ko fekk. Àdduna na tuur ak si biti.
Feccal, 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 JJ Music. Everybody want to go, everybody want to go, everybody want to go, everybody want to go, everybody want to go. Step in the building. Ñëpp a xam ne ñun dañ déggoo, dañ yàgg a job di deewoo du la ñuy may train, est-ce que yow reewoo? Bang bang maa bang with a big boy. When I flow on the beat, you see boy. JJ movement, no free boy. I'm the nigga with the key, my the free boy. Track track. Dañu naan juuf teg tey rek suñu bang boy. Track. Sama gaay pare ngeen nañu yokk suñu kom ah ñun boobu ñu xam nga ne xam nga fuck you. Everybody want to go, everybody want to go, everybody want to go. Everybody want to go, everybody want to go, everybody want to go. Dañuy bëgg ay waay am nga jege si kaay kaay. Everybody jump up. Tey sama gaay ñëpp a dugg saay saay te du des ñëpp lay fu ne góor jigéen mag na si ku ne dama ñëw jox ju ne kenn ku ne maa jéggi maa sama gaay ñoom daal ñoom nii rek donc ñoom daal ñoom fii rek. Jump up, jump up, jump up, jump up, jump up, jump up, jump up.
Ego, if you happy, then take a little see. Everybody wanna feel ego. Everybody wanna feel ego. Everybody wanna feel ego. If you happy, then take a little see.
Sama gars yi, yéen a ngi nelaw de, gars yi, nu mu demee nii? Xam nga ngeen ñëw baay wala boog, man.
Abadan Jallo Jerry. Lu neex du doy na tàgga booy fu jéeri jaar mu nooy. I don't give a fuck. Si doomi xaram yi may xoxotal. Ñoom luñ foog. Fu ndaw lañ ma xoxotal. Bu laajte kii kan la? What's up the Jallo Jerry? Ma flow jarul flow suma rap. Fekk noonu jooy. Su paree jaar mu nooy. Tactique, Jerry Jallow kilifa bi. Tegiti, ñett sit, commencé rëccal bi. Kay ma jox la mic, nga ful lu tàng, wala ma puus la say, lii mooy sa right. So duñ dafa jël ba ma post ma mic. Def naa suma dënn, pour ngeen xam ne Jallow sampu naa. Wéetu fu dëgër, duñ ma puus ba nga daanu naa. Ñii xaar ma jël ndaare, du ko mos a gis ci kaw àdduna. Na ngeen def seen time, te xam ne doon bi àcc na. Suma fan si dañ ma yëg, dinaa def lu mel ni lëg. Foo dem dinaa fa rek, su ma ñëwee rap, gars yi bég. Tas saga teg, ma disrespect, du ma si boole wax bu bëri, fekk bu ñëw ma ree.
Ok, ok. Merci beaucoup, Diallo Jerry. Il a fait du lourd. Machallah.
Maa ngi bëgg gars yi yëpp.
Ok.
Gars yi moo tax gën a nice de baax, yéen a ma gën a xam. Maa ngi bëgg ñëpp nag.
Ok.
Mais xam nga rek, fans yi moom des fois xam nga Diallo Jerry bu dikkee yëngal rek dañuy yëg seen bopp. Man du ma leen mën a téye, mais man bëggoon naa mu gën a cool, gën a nice, yéen a gën a xam. Maa ngi bëgg yéen ñëpp, di leen sargal tamit lu bëri bëri, yéen a ma gën a daw.
Merci beaucoup, Diallo. Voilà. Kon gars yi, bu ko defee ñu daal di xaw a épargné wu, daal di reculer waat tuuti rek, ñu gën a defar scène bi.